Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Ngay gis nii mooy ñooy samay dëkkandoo ñii laa. Kii mooy sunu délégué de quartier, sëñ Mayoro Faye la tudd. Waaw.
Ci kër sëñ Touba gi. Mooy jiite kër sëñ Touba gi, sëñ Pape Ndiaye.
Kër sëriñ Touba gi, waaw.
Waa kay, kii mooy sunu ilimaanu raatib. Ñëpp ay kilifa lañu.
Dëgg la.
Yàllaa leen ko def.
Kii suma xarit la, at mu nekk ay doomam la daan àndal ñu ñëw wàccee kaamil. Wàccee nañu benn itam sëñ Buuna, boo fekkee xale yi ñëw nañu ñoom itam nañ def beneen incha allahu rabbul alamin. Kon sëñ Soxna Jaal, loolu lañ doon da xamal ndax yaa ngi bàyyi ko ca suñ kilifa ci Seyna Aline nga xam ne mooy tey Cheikh Moussa ci suñ kanam. Kon ñi ngi koy teewal ci ñi ngi koy nuyu bu baax a baax, di jël nuyoo bi teg ko ci sa loxo, di sant bu baax Yàlla, di sant rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant maam Xaadim Rasul, di sant maam Cheikh Ahmad Tidiane, di sant maam Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani, di sant maam Limaamu Laay, di sant maam Baay ak baayam, di ñaan Yàlla sa borom, Yàlla na Yàlla sa borom yokk seen leer. Di sant Cheikh Moussa bu wér a wér a wér a wér, ndax nun de ay ndaw la ñu woon, doonoon ku bëgg Yàlla, di ànd ak ñëpp itam nag.
Commencé imam ba ci gën a suufe, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te ñaan Yàlla quartier bi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Jàmm am na, Yàlla na ko Yàlla dolli. Ndax wax di Yàlla buy ne ay numaa di 5 dañu dana am fu ñu teg nun, waaye fu ñu mën a tege rek gannaaw Yàlla yéen la kenu yi. Kon ñu ñaan Yàlla kenn yooyu Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Lépp lu ñu fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp lu ñu fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Yonent bi. Yàlla na Yàlla nangu sunu koor, Yàlla na Yàlla nangu soor, defal ñu wér ak wérle, jaamu Yàlla gu Yàlla nangu, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Andi bi Yàlla na ba Yàlla bu jigi suñu bopp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Waxuma la kaamil, waaye benn ayatul kursi yu dong mën na faj soxla ni ñëpp. Kon kaamil waxuma dëkk bi, waxuma la quartier bi, waaye àddina bépp xëj na ci. Ñu ngi ñaan ci Yàlla moo xam ne moo sañ te man te di dogal, yal na ko nangu, bu ko nangoo rek suñu mbir baax. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax a baax ci barke koor gi ak barke alxuraan ak barke mag ñi. Yal na Yàlla nangu kaamil bi ak ci xam ne mooy kilifa ñëpp. Yal na Yàlla nangu kaamil bi, yal na ko Yàlla nangu, yal na ko Yàlla nangu. Liñ ci yaakaar ba def ko, yal na ko Yàlla dogal. Liñ ci yaakaar ba def ko, yal na ko Yàlla nangu. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen ndokkeel bu baax a baax. Cheikh Ida ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax. Yéen mbokk yi ñu ngi leen di xamal ni Cheikh Idriss Diouf mi, wax dëgg Yàlla suñu dëkkandoo bu baax la ci ñun, suñu dëkkandoo bu baax la ci ñun. Ma jox leen ci tegtal bu leer. Fan yële passé ci baraxlu wi, gis na nañu doon yëqoolee mu xaw a metti. Mu daal di ma proposé ni man de dama bëggoon sa xool bi xaw na metti, dama amoon xalaat ma ànd ak yow. Am na mbokk séeréer ba ma jokkoo fële ci boori Jurbel, su fekkente ni neex na la ñu ànd ma yóbbu la, maa lay yóbbu maa lay delloosi, te la ci war yëpp maa koy def. Du yéen a ngi dégg? Maa ne ko incha allah yal na ci Yàlla yóbbu. Keroog bi nga xamee ni rakku band bi wàcc na liggéey, ñu dem fa jaale dellu si ci yoon bi, mu ñu loolu ma lay waxoon de, boo paree suba mën nañ fi dem ndax far naa am yoon occasion ba xam damay dem Mbàkke, kon ñu defaale ko benn yoon. Ñu ànd keroog jógee fi bu ñu jullee fajar ba génn, ñu ànd da ngay dem ba Jurbel génn ko ba dem ba Fajar, Fajar la wala Ñaaxaar la, Patar, ñu jàdda ci booru ndeyjoor dem la ma 3 kilomètres 4 kilomètres ci dëkku séeréer yooyu, mu boole ñu fa ak ay seen mbokki séeréer. Fa tabaarakallaahu ñooñu def liñ ci man, waxoon ni incha allahu feebar bi dina tane incha allahu. Loolu yéene boobu yóbbu ma ci otoom, jënd gasoil di fay autoroute Xam ne foo egg fay APS fay loolu wax dëgg Yàlla kuñ ko defal ku mu doyrut dara dootu la doy. Yéene bu rëy la am pour feebar boobee génn ci ñun. Yéene boobee mu am yal na ko Yàlla def. Loolu ñu ngi koy réyal te ma ngi ko defee ci cadre ci turu quartier bi ak ci turu Yërmande. Kon Yërmande boobu muy woote man de am na lu mu ci gis. Yërmande boobu muy woote am na lu mu ci gis. Te it ku ñu fonk la, lépp luñ fi togg ci ay xew mu néew mu bare danañ ci buri caam tibbal yóbbul kër Elimaan. Loolu ak yëg la. Kon fa tabaarakallaahu ni ñu yëgee yenn Yàlla yëgee la noonu, ni ñu bàyyee xel yenn Yàlla bàyyi la noonu xel. Loolu ak kàddu yoo xam ne dama ko doon wax te xam naa ne quartier bi ñu bari xamuñu ko, waaye war nañ ko xam pour bàyyi ci xel. Wax dëgg Yàlla sunu bokkum dëkkandoo bu baax nga, jullit nga, yaa ngi woote di jëmee ci Yàlla. Loolu ñu yaakaar ci yow Yàlla bu ko Yàlla tas. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen.
Ndax yaa ma di yoo wax ma loolu, ma rafetlu ko, xam ni defulu ko nun yi la ko defal. Ndax ñun yow lañ jiital ci kanam, ngay ne nga nekk ci kanamu jàkka ji, te bu ñu sañoon wax di Yàlla yaa ñu gën a wér, bu ñu sañoon yaa ñu gën a wér. Kon loolu ku la ko defal si imaam, wax dëgg Yàlla da nga ko sant. Yal na Yàlla gën a dëgëral ànd bi. Ko wax naa ko léegi, Yàlla moo ñu boole fii ñu nekk benn bennoo boobu, Yàlla buñ ci gis suñu bopp, yal na ko Yàlla gën a dëgëral. Jërë ngeen jëf. Idrissa, yow moom dañ lay bàyyi ak Yàlla, moom li imaam wax rek, Yàlla moom lépp bàyyi nañ la ak moom incha allah.
Ni ko imaam di waxee, daanaka ku baax daal ku baax la rek. Yal na Yàlla yokk mbaax googu, gën koo yaatal ci koñ bi, gën koo kaajal yaatal ci réew mi. Li ma ci doon son doon dolli rek mooy ci wàllu imaam, dama ko doon ñaan permission te naroon naa ko wax sax moom far lii occasion lu mag koor la ñu nekk, wàcce kaamil ñaan te Yàlla incha allah dana nangu lii. Ma bëggoon wax imaam ci biir jàkka ji laa ko bëggoon wax, wallahi lazim ci laa ko bëggoon def ci fukki fan yu mujj yi. Ma ne ñëpp mu nañ toog, bu ñu toogee ma ne leen imaam laa bëgg ñun ñëpp ñu yëkkati sunu ñaan ñu jot li ko, ndax lu mat 365 jours nit kiy dem di ñëw di duggi këram di ñëw, lu feebaree xamoo, bu wéree xamoo, lu mu ci mënti doon xamoo, muy taw muy ñëw, muy ngelaw muy ñëw, di jiite loolu lépp mu ko jiite, cinq prières yi, xutba lépp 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 amul ajjuma ak lépp lépp lépp, incha allah Yàlla jagleel ko loolu. Kon boog lañ ko war a ñaanal moom imaam. Imaam yàgg fi lool ànd ak wér. Li ñuy wax loolu ki ñu koy war a ñaanal mu yàgg lool ànd ak wér. Imaam Yàlla na Yàlla fay sa xol. Li nga fi taxawee doomu aadama yi du dëj du safaan du leneen, amul leneen loo xam ne imaam du ca nekk. Te moom wax dëgg Yàlla nit kese la, waaye nag am na jagle de, man wóor na man am na jagle, am na jagle lool. Loolu na sant Yàlla bu baax a baax, xam ne waa dëkk bi yëpp ñu ngi koy gërëm. Man de personnellement lii laa bëggoon wax ci biir jumaa ji laa ko bëggoon wax, may leen ma ñu toog ñu def benn dog ñaanal imaam, Yàlla na ko Yàlla may wér. Li ci des Yàlla moo Yàlla ko Yàlla mottali bi jaay nu sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal laa ma lu ma ci wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Idrissa, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaare, ñu ngi leen di sargal. Jotaay bii de jotaay yërmande la. Li may tax ma yëkkati kàddu nag mooy al imam Abdoulaye Sall dafa soxorul, iñaanut, rëyul, waaye addis ba la mu waxoon, man lam yaskuru naas laa yaskurullah. Nit defal la lu baax nga wax ko, dog bare wax bëgg pay ga yaatu dong moo ko waral. Jërëjëf, ku santul nit ñi doo sant Yàlla. Kon nag sant nga nit ñi. Idrissa li mu la defal moo noon muut, kenn du ko yóbbaale, kenn du ko xam, waaye feeñal gi nga ko feeñal dina yokk cofeel ci nit ñi, dina yokk encouragement ci nit ñi, dina yokk incha allah nit ñi gën koo jublu. Idrissa yow tam lii yal na Yàlla saxal ko, yal na fa yàgg ci wér. Nun de dëkk bi ay numéro 5 ni ko délégué waxee noonu rek la mën a demee. Sant nañu Yàlla bu wér. Ndax damay wax ni ñaari xibla yi penko boog sow bi, jumaa ju mag jaa ngi nii, kii di imaamu ratib bi, maam kër sëñ Tuubaa gi di jumaa mi ngi nii, macha allah tubaarkàllaahu. Jigéen ñu séq dëkk bi yëpp, kenn ku nekk di allahuma, waay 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 Yàlla dinañu nangul waay. Sëñ bi Yàlla na ngeen fi yàgg ci wér, ngeen baal ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Imam Sall bi daaw defe naa seet si naa la feebar ba bu nga wax fekk seet si la feebar bi ne si yow, ngay dem ba Yàlla baaxee la idi dirige la ba Yàlla def mu wàcc dootoo ko gis faw incha allah ci barke Cheikh na Cheikh Sadou bi. Ndax nit bu nekkee ci Yàlla, Yàlla moo koy jàppale, te Yàlla kenn du ko jaawatle. Idi bii loolu mu la defal, defal na ma ko daaw bi xam ngeen dem feebaroon, waaye moom mi sama bopp indi na ma docteur Mu faj ma suma kër, ma di ko fekki këram. Ba macha Allah, bu ñu wax tey ñaan boobu bokk na ci. Mbon lu ñu mun a def daal moo di am nañ délégué de quartier boo xam itam ku déggu la. Ba ñu waxtaan dama ko ne déggu rek, àdduna daal bu la kenn nax, nekkal ci dëgg rek, ñëpp fañ la fekk si. Nga ànd ak imam boo xam ne nag Yàlla moo xam, ku ci nekk Yàlla moo gën a xam boppam, munuñ leen xam. Yàlla ngeen yàgg fekk mujj bu rafet rek lañ leen di ñaanal. Bésu tey bu lu ci waay wax sa bopp nga ko waxal, te lu waay def rek boo demee ba am 70 at, loo defal te Yàlla taxul nga bàyyi ko. Yàlla ñu la xir ci boppam. Imam, Yàlla nga fi yàgg, suma diggante yow duma ko tudd, dañ la ñaanal nga yàgg fii rek ak mujj bu rafet. Idi jërëjëfati, Idi jërëjëfati.
Ñi ngi nuyu imam, di nuyu délégué ak responsable yi nga xam ne ñu ngi fi toog yépp ak notable yi jàkka ji. Xam naa bu ñu delluwaatoon ci li ñu wax rek, imam ak délégué kenn amul seen pay, Yàllaa ko am, Yàlla na leen Yàlla fay. Loolu nga ko defal Cheikh Idrissa, imam defal na ko nit ba tey, kon fokk Yàlla fay ko. Délégué defal na ko nit ba tey te kenn yëgu ko. Quartier bi loolu lañ fi nekkee, moo tax Aïnou Mady 5 li tàmbalee ci 84 quartiers yi fi nekk yëpp, buñ ko tuddee, bu délégué toogee ñëpp xoolaat ko. Waaye bu dul ko nag ñi ko ji ñi mu jiite du am loolu. Kon ñu ngi la ciy sant bu baax a baax, di sollu di sant Oustaz Cissé. Wax dëgg Yàlla, xale yi mu yor di leen jubbanti, di leen jàngal, kenn amul payam. Di ñaan Yàlla, Idrissa, yow it li imaam wax léegi rek, Yàlla bu yaakaar tas ci ñi nga jiite. Waaw, Yàlla bu seen yaakaar tas ci ñoom, Yàlla bu sa yaakaar tas ci ñoom. Li tax may wax mooy dama nekk responsable ci benn daayira muy Moustarchidine wal Moustarchidaat. Cheikh Idrissa di défendre cause l'islam, sama kilifa Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di ko défendre. Kenn ku nekk toog fa nga toog di défendre. Kon bu lii amee, jaadu na bu teew fi en tant que dëkkandoo, en tant que taaliba Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha, sargal ko, gërëmal ko, yëgal ko ni ko ñi ngi lay bàyyi xel. Bu waa daayira bépp mënoon ñëw tey dañuy ñëw, waaye dañoo am ngant. Sunu responsable wax ma ni ma yow bul dem, bul ñëw, mën ngaa jaar foofa benn yoon nga toogal nu fa. Kon la ñu wax lépp mënuma koo wax, la ñu bëgg lépp mënuma ko, waaye ñu ngi lay sant di la gërëm ni la ko imaam waxee. Yaa dëkk ak imaam, boo meloon neneen imaam xam ko. Waaw, nit ku dëkk ak moom noo mel xam na ko. Kon nag yal na Yàlla yokk sa fan, yokk fan mag ñi, ñi ñaanal mag ñi, mag ñi ci dëkk bi, yal na leen Yàlla may fan wu wér, gudd fan ak wér. Jërëjëf, jërëjëfati, yal na Yàlla fay leen. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi baal di baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla boo leen jéggal. Lépp luñ saraxe Yàlla na ko Yàlla nangu, lépp luñ naafila Yàlla na ko Yàlla nangu, te Yàlla nañ yàgg fekkee koor gi mu ñu fekk dañu fi bàyyi. Yàlla may mag ñi wér bu baax, may xale yi kattan, deful ñu jàmm àdduna ak jàmm àlaxira. Waaw, sëñ Idé, wax dëgg Yàlla am kontaan nañ lool, ndax lii yëg-yëg la. Yëg-yëg mënut a paase nga am sa bés daal di wooy waa koñ bi yëpp, bu imaam bi teewee, chef de quartier teew, mel na ñëpp teew nañ, kon dëkk bi ñëpp teew nañ. Bu la neexoon doo leen ko wax sax tamit dana fees, dana am mbooloo, wax dëgg Yàlla am. Waaye nag wax dëgg Yàlla am def nga lu baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla gën a dëgëral affaire bi, ñu ngi lay ñaan Yàlla gën a dëgëral mbooloo mi, ñu ngi lay ñaan Yàlla gën la jubale ak say njaboot, Yàlla defal la jàmm bu baax, nga def ko ay ati at nag, te at bu ñëw nag gën a dàq sa morom ci lépp nag. Kontaan nañ bu baax, ndax weeru koor moom boo fu wooyee ay nit rek jàngal alxuraan tuyaaba la. Waxuma na nga jàng alxuraan pare jox leen dara, jox leen ay suukar, ay tàndarma, sant Yàlla la. Te weeru koor léppam yiw la, boo ci defee benn bu baax lañ lay fay ci yiw.
Kenn xamul nu mu toll, Yàlla rek moo ko xam. Waaw, boo jàngee benn araf ci weeru koor ne fi alxuraan, kenn xamul nu mu toll. Kon Yàlla na Yàlla def barke alxuraan wàcc suñu kaw, defal ñu jàmm bu baax, Yàlla nangu suñuy koor. Wax dëgg Yàlla am kontaan nañ lool, Yàlla na Yàlla fay la. Yow bañ xamante yaakaar naa yàgg na lool, yàgg na, yàgg na. Say doom baa di jàngal te tamit gis nañ ci yow ak mbaax, gis nañ ci yow oyof, gis nañ ci yow lépp. Yàlla na Yàlla dëgëral la, yàlla na Yàlla dëgëral bu baax, yàlla na Yàlla def leen jàmm yéen ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Ci buumug Yàlla bi nga xamante ni moom lam Yàlla yoor, moom laa bokk ak ñoom. Ndax kii nii fekk naa ko mu nekk kilifa di borom xam-xam di ilimaan. Yàlla dogal mu dégg may woote ci Yàlla. Moom itam ndax fekk naa ko mu géeju ci kurus, géeju ci taalif, géeju ci xam-xam. Booba maa ngi nekk poste Thiaroye. Ma fekk ko fa mu toog, ma ni ko sëñ Basiiru, te dem wuti Yàlla koon. Soo amagul Yàlla, jàng téere waragul la. Ko yoonu dëgg. Mu ne ma waaw naa li nga wax, waaye bàyyi ma laaj ko sama borom. Moom jamono yooyu wax du ci d'accord, du ko weddi, waaye day tëju laaj ko Yàlla. Ba mu duggee ci biir laaj ko Yàlla, ci ëllëg sa mu ñëwaat ci man, wax ma lim ma wax, ma wax ko la ma ko wax. Mu delluwaat ni mu ngi koy laaj Yàlla ba mu ñetti yoon, mu door a ñëw nangul ma lii may wax, tàllal ma ay loxo jokk ci man, ma jox ko baatu laa ilaaha illallah ba tëbb ko leer gi ba mu fees tepp. Ma jox ko ndigal ci àdduna bi ni ko demal nga waxe ko. Foo ko waxee ku la weddi woo ma, ku la weddi wedd na Yàlla, wedd na Rasulullah, wedd na Serigne Touba, wedd na maam Cheikh na Tidiane Seriful Fadli, wedd na Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Ci loolu mooma booleeg moom ba fii mu nekk nii, kóllëre googu lay dox si ci man, ma nga xëyee ba Thiès. Moom itam sëñ Babacar boo noppee rek wala nga jox ko sax sa baay la mu sànni ci ay kàddu. Toppoon
Bismillah, alhamdulillah, inna waliyallah, salaamun aleykum. Bokk yu tedd yi, bokk yu baax yi. Leen di nuyu ci baatub asalaamualeykum, di bég ci jataay bi. Jëfi jullit lañu jëfe bi nu dikkee fekk ngeen di wax ñëpp di kilifa, moo tax nu fële ca ruq ba toog. Adduna li ko ŋànk dafa bari, waaye diine islaam li ko yanu dafa diis. Buñ ne asalaamualeykum nuyu imaam, dafa mel ni saxaar boobu tuddee bopp ba tudd nga wagon yëpp. Waaye ndaxa moos diisaay bi ñu wax ci jooxe jàkk ak taxawe ko, ku taxawul ci minbar mbooloo nekk ci sa ginnaaw nga bëgg faa yëg Yàlla ba jeexal, xamoo lu mu doon. Mbir mu diis la. Yàlla na leen Yàlla taxawu woyefal yan boobu. Waaye Cheikh Idrissa, bis bi Yàlla na nga ko yàgg a woote te bañ a nekk mag mu ñuy weer ak a weer yi, waaye mag mu man di manal ay nit. Mboolem ñi fi daje Yàlla na leen Yàlla teral, Yàlla na suñ koor nangu bi barakati rasulillahi, Yàlla na bokk ca koor ya gën a kawe, waaye Yàlla na nu doon nit ñoo xam ne suñ borom dañu di gërëm ëllëg. Ndax lu waay am barsàq ngërëmul Yàllaa ko gën, lu waay am fa Yàlla ngërëmal Yàllaa ko gën. Moo tax ku ne war a wutub yóbbal. Kii day lim wax nii baatub laa ilaha illallah day ngën ji yóbbal. Moo tax bi ma ko joxee ma jël ko, ngir xam naa ni bu ëllëgee ku ko yóbbu fa sun borom alal Yàlla nga fa yóbbu. Xanaa lu ne da dañ ko peese, waaye Yàlla du peese alalam, te baatub laa ilaha illallah alal Yàlla la. Moo tax nu nangu ko di ci dox. Noo ngi leen di gërëm. Koñ bii kat yàgg nañ fee ñëw di ko fi fekk si, waaye kàddu gii nu dégg mu teewee ko seen kanam, moom lañ dégg mu teewee ko seen ginnaaw. Te kat man xam naa ci ku ñu doon wax nan Banda Diop. Waaw kay, ragal naa ni du soreek ñii, te ba ma ko xamee ba léegi ci yëngatu bu baax rek laa ko xam. Bi ma fi mujjee fajar gi ma mujjee fanaan fii, daje nañ ca jàkka ja ba nuyoo ci bunt bi, bi nu jullee ba noppi saafu wante nan fa bu baax a baax, ndax xamante gun xamoonte woon. Yàlla na leen Yàlla teral, Yàlla na leen fi Yàlla yàggal, Yàlla na leen fi Yàlla saxal, Yàlla na fi lu baax sax, te lépp lu fi saytaane di indi ñu dindi ko sànni ca àll ba. Baatub asalaamualeykum daal la yonent bi defaree woon nit ñi. Dafa tumuranke nag léegi, ndax wax ko nit 3 at te bu la nee sa bët bi suufa ngi ci nga yenu yet, bis boo xëyee ne ko na la Yàlla jàmmal, mu ni yéenit na leen Yàlla jàmmal.
Te bu ngeen amee 3 at, bis bu la tooñee nga yëkkati wet, dafa mel ne la nga doon ñaan yëgoo ko. Baat boobu nañ ko jëmmal rek. Buñ ko jëmmee islaam taxaw, ndax islaam salaam la tudd. Baat bi mooy salaam rek. Moo taxoon ginnaaw dañoo bëggoon ñëpp jokkoo, ñëpp di bokk, ñëpp ànd, ñëpp bëggante, ñëpp xamante, ñëpp bokk liñ am, bokk seeni pexe, di bokk di yëkkati. Danaa dégg ci réew mi ñuy wax ne nañuy xàccandoo di dóorandoo. Ba ma ko delee dégg ba dégg, dama ne xeexa ciy mujj, yëkkateendoo tegandoo lañ wax. Te loolu la islaam bëgg. Yàlla nan ko, Yàlla nan ci Yàlla saxal bi barakati rasulillahi. Innama amru isa arada shay'an in yaqulu kun fayakun wala ala man aqul wakil. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Yéen waa mbokki benn baraag, ñu leen di siyaar bu baax a baax. Ziar beeg nuyoo bi ñu ko teg ci loxoy imam ratib bi, teg ko ci loxoy délégué de quartier bi, teg ko ci loxoy suñu baay, suñu lépp di Cheikh Idrissa Diouf. Di leen siyaar bu baax a baax a baax ci jotaay bu am solo bi nga xamante ne moom ngeen taxawoo, te seede yi yëpp jublu ci benn seede yëpp di seede yu dëggu. Lii ngeen am lu jafe la, ndax su Yàlla dogalee mbir xew, oote islam xew, délégué de quartier teew, imam teew, loola rafet njort fa la mën a yem. Kon seen koñ bi li ngeen am yombut. Li ngeen seede ci jëmm ji nag di suñu bàyyi, suñu lépp di Maulana Cheikh Idrissa, noonu la mën a mel. Mbaax ki yor baax, ki nga xamante ne day faju rooxu jaam yi di leen àggale ci Yàlla, kooku jëm waxatee su ko. Am ngeen loo xamante ne Yàlla leen ko Yàlla yëgloo, te Yàlla leen ko Yàlla nanguloo, te mel na ni yëg ngeen ko, mel na ni nangu ngeen ko, ndax te jotaay bu mel nii lu jafe la. Ndax jëmm ji ngeen di gërëm mënti ñàkk baax. Yonent bi subhaanahu wa taala bañ ko tagg ci mbaax, ci jikko bu rafet lañ ko doon tagge. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko tagg ci islam ak mbaax lañ ko daan tagg. Te kii nga xamante ne mooy jëmm ji nga xamante ne mooy seen dëkkandoo tey, la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoroon moom la yor, la Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul yoroon moom la ko Yàlla jox, la Seex Ahmad Tijaan yoroon moom la ko Yàlla jox. Di lan di la nga xamante ne moom la Yonent bi subhaanahu wa taala Yàlla joxoon Yonent bi subhaanahu wa taala ne ko woote ko ci lan, ci kalimatu laa ilaaha illallah. Bépp yonent bu mas a ñëw ci jamono, li mu indi mooy kalimatu laa ilaaha illallah, xam-xam bi mu àndal. Te loolu la ko Yàlla jox ko ci ndigal, te mu war a defar waa jamono yëpp. Li war a defar jamono nag xëju ci benn baraag kese. Fañ jóge sori na lool, ñàkk nañ jot lool, wala ñu yëkkati du caaxaan ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñeneen. Mbir moomu li ñu yëkkati, képp koo xamante ne yaa xëy nga di dox ba sa dox jeex te doxoo lu mel, yëgale doxaguloo. Képp kuy ñàkk sa alal te ñàkkaguloo ci lu mel nii nii, yëgale ñàkkaguloo dara. Képp ku loo bari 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 xam-xam te xamaguloo lii, yëgal ne manqué nga lu rëy. Ndax lii la bépp yonent mos a indi ci jamono, te moom la Cheikh Idriss Diouf mii moom la leen indi ci seen koñ bi nii di ko woote. Di lan? Yonent bi bay ko Yàlla wàccee ci moom ne ko baliq ma unsila ilayka, moo ne ko yaa ahlul kitaab taalaw ila kalimati sawaa'in baynana wa baynakum. Yéen borom téere, ñëw leen ci kaddu bi nga xam ne ñu ak yéen ñoo ci bokk yem, muy kalimatu laa ilaaha illallaah. Da ngeen a wax ne bennoo mbokkoo te bennoo bontam nekk mukk te jàppuñ ci buum Yàlla bi di la kalimatu laa ilaaha illallaah. Yàlla ne leen fa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, jàpp leen ci buum Yàlla te bu leen teqalikoo. Kon ki gis murit wala nga gis tijaan wala nga gis xaajir wala nga gis laayeen, dese nga lu bari. Yii yëpp ay yoon la. Yoon bu ci àgg ci pay Yàlla bi am benn tur, yoon bu ci àgg ci pay Yàlla bi am benn melo. Ñoo bokk Yàlla, bokk yonente bi, bokk alxuraan, bokk kalimatu laa ilaaha illallaah, bokk li nga xamante ne kon te képp ku toppe lii ñu leen indil fii ci seen koñ bii nii, moom nga toppe woon. Képp ku toppoon jëmm jo ne ko aslamtu nafsi, loo teg aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin nga ci teg, jox naa sama bopp ngir Yàlla. Kon képp ku ma sa toppe lii nga toppe, te képp ku ñu ma sa topp itam lii lañ la toppee woon. Waaye jamono tey nag toppe bari na de, waaye toppe li ci ëpp tey ci jamono tey askan, xeet, sant. Te Yàlla wax ne ëllëg yomal xiyaam du ma fa laaj xeet, du ma fa laaj askan, kenn du ko kenn du fa laaj.
Wa isa nufiqa fi suuri fala ansaba baynahum yawma isin wala yatasaaluun, te kenn du ko fa laajte. Lan lañ fa laaj nag? Xol bu sell. Xol bu sell boobu noonu jaam bi mënu ko am te amul islam. Xol bu sell boobu noonu jaam bi mënu ko am te laqul xam-xamu laa ilaha illallah bi nga xamante ne moom lañ leen indil ci koñ bi nii. Kon kii mbaaxam bi ngeen loxo ci ñoom, li ngeen seede ci moom, li des ci moom duubal ko ay téeméeri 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 téeméer. Mbaax boobu la mën a yor, ndax li defar jaam yi la yor, li war defar koñ bi la yor, li war defar Sénégal mépp moom la ko Yàlla jox.
At mu nekk daan def ay xew di invité nit ñëpp, waaye ni mu defee def kaamil ni taalibe ni ñëw taxaw ko, rawatina waa jàkka ji. Maa ngi ci woo waa dëkk bi yëpp. Macha Allah, kontaan nañu, kontaan nga, waaye ñoo la gën a kontaan. Macha Allah, macha Allah.
Sunu baay mii sant Fall léegi doon jël kàddu gi ci daayiratul Moustarchidina. Sëñ Fall, na nga xam ni man mii lu ma xam ci diine bi ma nekkee tout tànk, Moustapha Sy moo ma yar, moo ma formé. Ànd na ma ak moom lu ëpp 10 at, am naa ak moom lu ëpp 10 at ak lu topp sax. Ba keroog bi ñu ñëw Place de France Thiès muy def conférence, keroog ba mu ñëwee ma nga ma fa fekk, ba mu solee ensemble jean noir ba ak torpiro ba, waxtaan ci Abdou Diouf, Baye Abdou Aziz Mag ak Marème Dieng Sala, lépp ci sama kanam la woon. Booba magum jëmm laa. Moustarchidina 70 membres actifs laa ci yoroon ci daayiratul Moustarchidine. Tasaare naa ko lu yàgg. Moustapha Sy xaalis bu nekk liggéey naa ko maag sumay membre jox ko ko. Waaye booba maa ngi wut mbaax. Booba itam ku may topp itam Yàlla rek laa lay toppee. Booba man xam Yàlla laay wut, àgg ci Yàlla laay wut, jeex ci Yàlla laay wut, am leeru Yàlla ci sama xol. Booba moom laa doon wut. Ba kiñaan dañ ci man, rëy dañ ci man, mer dañ ci man, noonoonte dañ ci man, bañante dañ ci man. Booba temps wutuma benn parti, wutuma parti, wutuma parti. Booba joxe ma ko ci sa nijaay wala sa maam Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru. Bañ demee ci moom itam, biñ ko laajee Yàlla, bi mu nu ko joxee ba pare, daf ne fu neex dem leen, fu leen neex wax leen ko. Lii ma la jox nii, mu ne moom la yonent daan joxe ci Màkka sallallahu alayhi wa sallam. Lii ma la jox nii, mu ne moom la sax Ahmad Bamba Xaadim Rasul mooy tarixam. Lii ma la jox nii, mu ni mooy tarixa Tijaan, mooy tarixa Xaadir, mooy tarixa Laayeen. Bañ ko càmbaree càmbar ko, ndax dañ nañu réer, jàng nañu. Bañ ko càmbaree càmbar ko, xam nañ ni ndeke Cheikh naa Tidiane rii rek la woote woon. Maa ngi koy xibaar léegi ni la sama doom ji ma mujj tudd ki ci topp Cheikh naa Tidiane sërif mu mag ma laa ko tuddee. Radiyallahu ta'ala, yow yaa ko tudd ca tool ya. Hakk saa. Kon na nga xam ni mag ñi wàcc nañu, Cheikh naa Tidiane wàcc na, Xaadim Rasul wàcc na, nun ñi des ci suñu gan ci gannaaw nag, nun noo dese mbir ma. Noo naan Tidiane a gën murit, murit a gën Tijaan, Xaadir a gën Laayeen, nangam a gën nangam. Te fekk na képp koo xamante ne xam nga luy dëgg-dëgg Tijaan, dootoo bañ murit. Ko xam dëgg-dëgg luy murit, dootoo bañ Tijaan. Ko xam dëgg-dëgg luy Laayeen, dootoo bañ Xaadir. Ku xam dëgg-dëgg luy Xaadir, dootoo bañ. Fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walam yaida, sawa intama ila al Jilani aw intama li Ahmad Tijani aw li siwa uma min al aqtab, is kulluhum xatan ala sawa, fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arsi ay sumajila. Ndax foofa boo fa xasee dem, Yàllaay fees ci sa xol ba sa gis gii di gisub Yàlla, sa nopp sa dégg déggu Yàlla, sa kaddu di ta kaddu Yàlla, sa dox di doxu Yàlla, sa jàpp di jàpp Yàlla. Loolu la Yàlla di wax ne sama jaam du ma nappee di ma jegeñ jege lool, di ma bëgg, di ma tudd, di ma di naafila, di ma jegeñ jege lool, ba bu xippee maay gis ci moom, bu dégloo maay dégg ci moom, bu addoo maay wax ci moom, bu yootoo maay jàpp ci moom, buy saqee maay dox ci moom. Sama jaam bu ma ñaanee ma maay, bu musloo mu musal. Ah, wax na dëgg de, Mawlaana tabaraka subhaanahu wa taala rek a wax dëgg, Yàlla rek a wax dëgg, l'islam rek a jub, moo neex, waaye nag macc ko yombul. Kon nag Cissé Ngari, ñu ngi sant sa baay bu tedd wala sa maam ju tedd ja bu baax a baax, di sant góor Yàlla yëpp. Imam, bég naa, kontaan naa. Xëy na sax waroon naa saraalu gën a yaatu li, waaye damaa bég, damaa kontaan. Maa ngi lay sant bu baax imam. Xam ne li ma def ci yow dama ko defaroon rek ngir Yàlla, bëgguma woon sax nga wax ko. Keroog bi ko chef de quartier waxee, sama fit wi dafa tëb, ndax man xamoon man bu doon man rek du dugg sax ci nopp chef de quartier, du dugg ci nopp kenn, ndax dama ko doon def li waj ilaahi taala al karim. Waaye yal na Yàlla yàggal la ci kanam mbooloo mi. Bég nañ ci ni nga taxawee ci quartier bi, chef de quartier, bég nañ ci ni nga taxawee ci quartier bi. Si yéen ñëpp Bilal, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Sëñ Pam Ndiaye, yow mi jiite kër sëñ Touba bi, kontaan nañu. Ku jàmburee ngi nii, ku am diine ngi nii, ku am yara ngi nii, ku ma yëg a ngi nii, ku bëgg ñëpp a ngi nii. Li nga xamante ni moo ci nekk daal, ku làmmiñ wi laal ak kum laalul, ku ma tudd ak ku ma tuddul, kontaan naa ci waa quartier bi Cissé, kontaan naa ci yéen ñëpp. Sëñ Babacar Pobe, ñu ngi lay sant bu baax, yow itam kilifa nga fa nga nekk, waaye teewul nga dagg say ittee. Yow itam sëñ Ndong, sant nañ leen, gërëm lañ leen. Ku ma ci doon defal itam ba ma lay defal, Yàlla rek tax nga def, ndax yow itam bi ma lay defal it damaa gis nga tawat rek, te xam naan tawat dafa metti. Kon nag maa ngi sant tey gërëm, yal na Yàlla sama borom defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira.
Ñaan nanu Yàlla ku fi ñëw indi fi bàkkaar, yal na la ko Yàlla jéggal. Noo ngi ñaan Yàlla ku fi indi wéradi, yal na la ko Yàlla saafaraal. Noo ngi ñaan Yàlla ku fi indi soxla, yal na la ko Yàlla saafaraal. Yàlla sunu daje gi, Yàlla bu mu suñuy mujjug daje, Yàlla nañ ko daje at yu bare bare. Kaamil bi yal na ko Yàlla nangu, su ko nangoo mu def ko ci aduna bi yëpp, ñëpp am jàmm aduna ak alaxira. Yal na Yàlla sa borom defal nu saxaadatu daaree ni dooley baatu laa ilaaha, màggu baatu laa ilaaha, dala jonte Yàlla mu sallallahu alayhi wa sallam, barke maam Xaadim Rasul, barke maam Cheikh Mat Tidiane, barke maam Limaamu Laay, barke baay ak baayam, barke maam Cheikh Abdoul Khadir Jeylaan, barke kullu rijaalu laay wa nisaa'ul jannati gaaw ina maam ru isa arada say an yaqul lahu kun fa kon. Sëñ Buuna mi ngi noonu, jasaakumullahu.
Amin. Imam mu ñaan.
Bi ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccaayam, di ko di su nuyoo ci délégué quartier bi muy sëñ Mayoro Faye mi yàgg nañ lool, macha Allah, nit ku baax la moom it. Baay mii nag moom ginnaaw jàng nañ kaamil bi rek, man am na bu ma yoroon, li ci des danaa ko mottali fii incha Allah, ñu def fi xat bi. Ñu ngi ziar ñëpp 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 ñëpp, ñu balaq ñëpp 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 ñëpp, di leen wax kii nag moom jëmm la joo xam ne moom Yàlla rek ko mën a fay. Maa ngi moom de yàgg nan de, maa ngi moom mii yàgg nan de. Li ñuy wax cere ak soow dale boole naan wala boole tuur rek. Nit ku baax la, nit ku dëggu la, nit ku bëgg ci bëgg Yàlla yonente Sëriñ Tuubaa la. Ndax Wolof Njaay dafa wax ne ragal péete day xañ wërsëg. Man xam naa la bu doy doy doy, xam naa jataay bii ni ma la fi xamee kenn xamul. Waaw, kon nag man daal li nga xam ne moom laa lay ñaanal mooy yokkoo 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 yokku bay ko te mu ànd ak gudd gan, gudd fan gu yaatoo yaatoo yaatoo, ba lépp li nga bëgg ci famille bii, ci yoon wii, na nga ko àggale ci sa sago, barke Seexul Xadiim, ak képp ku la ko yéene na. Man sama wax moom du mën a bari ndax damaa sant lii moom dama ci gëb bég, waaye nag dara jomb laa na xam ne lii du dara, commencement la rek. Parce que daanaa la wax ne la xam nga nit li ci gën mooy xol. Xol bu rafet rek, bu rafetee rek dara ñaawut. Xolam moom macha Allah. Sama doom bii ma àndal nga xam ne mën na koo yendal ci àll bi fii lay wala nit ku baax la, nit ku dëggu la, ku gëm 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 li muy def la. Ba tax na lii de moom macha Allah, li ma la wax lii de tàmbali la de, bii lay tàmbali la rek incha Allah, li ci kanam rawut ay bët. Kon wax ji naana comme kilifa dañoo bëgg dem ci juma ajuma ji, mën naa koo gàttal. Sant nañ ñépp daal, gërëm nañ ñépp. Lu fi waay def rek mën nga ko defal, barke Ahmadul Xadim. Lu fi waay def mën nga ko defal fii, lu fi waay def rek mën nga ko def. Ba tax na sant naa, sant mëntu paas, sant naa, gërëm naa ñépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jox teew ci bis bi. Kon defal nañ ma loo xamante ni man moom ma leen fa. Kontaan naa, suma xol sedd na, bég naa itam na.
Dëgg la.
Yal na Yàlla fayal nu leen yiw.
Allahumma amin.
Yal na Yàlla fayal nu leen yiw.
Allahumma amin.
Kontaan naa, bég naa.
Alhamdulillah.
Li ma la defal bi ma koy def, Yàlla rek a taxoon ma di ko def. Bu ma sañoon sax kenn du ko wax, kenn du ko dégg.
Dëgg la.
Ndax bu doon sama làmmiñu bopp rek kenn du ko dégg.
Dëgg la.
Ndax Yàlla rek a tax ma di ko def boobu.
Dëgg la.
Gis naa la sa yan diis.
Dëgg la.
Ngay jiite nit ñi.
Dëgg la.
Te yuqeel dafa metti. Te depuis daaw ba ren ba léegi maa ngi ko nemmeeku ci yow.
Dëgg la.
Léegi nag comme Yàlla suñu borom may nañu connaissance yoo xamante ne amaana buñ ci ñaanee Yàlla dindi ko, ñu ànd fa ak yow rek, ñu def ko ngir jëm Yàlla mu kawe. Loolu rek a taxoon. Jërëjëf imam, jërëjëf chef de quartier. Kon Basir, bismillah.
Bismillah. Diin.
Nangu leen ñaan.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين فيها مصباح الأنفاق سجاجة سجاجة كان كم درين يوقد من سجاجة نور يهدي الله لنور من يشاء ويضرب له الأمثال للناس والأبصار. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ربنا لا تعاملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على الكافرين. وارفعني اللهم في كل مكان عندك الأعلى درجات في الجنان. وصل يا ربي صلاة توجب حجابة حسيمة فتوجب على نبي العاصم وقولك الحق وحدك صدق فإني قريب عجيب فإنك لا تخلف الميعاد فيكون ولا أعلم من
Ngeen baal wax bu baax a baax.
Taalibe yi, aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am di doxal suñ.